ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin. Mbokki yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen mbokki daara yi, yéen ñi xam ne yéenay safoo seen site bii di Rafah TV, ngeen ci topp seen émission bii di Kàddug Daara. Ngeen koy am chaque àllarba, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Mouhamadul Bachir Mbaye, daana alima xabir Touba Soura. Tey ñu ñëwaat fii ci beneen daara bu ñu wax internat Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké di tahfid al Quran wa tarbiya islamia, ci njiital Sëriñ Xaadim Touré, mu nekk koo xam ne ab jàngalkatu alquran la bu nekk ci dëkk bi. Yaakaar naa ñu bari xam nañ ko, deetuñu ko xamle. Tey moom lañ ñëw ci daaraam, fas yéene ànd ak moom, ak moom mooy kan, liggéey bi muy liggéey naka la koy doxalee, ak yan coono la ciy jànkoonteel, rawatina nag beneen fànn bi nga xam ne moo leen ko gën a xamee ci dëkk bi, muy rabitat madaris al quraaniyya bi nga xam ne moom la jiitee, ci bokk ci njiit yi fii ci Touba, rawatina xaaliya bi ñu nekk di xaaliya Touba Soura. Ñu ànd ak moom bëgg a waxtaanee loolu incha allah. Ñu ànd ak si Mourtada Rafa ci cameraman bi. Tey xam naa suñu Cheikh na ñeen, waaye Mourtada moo ñëw, ak tamit kadalika Mortala mi nga xam ne tamit kadalika moo koy jàppale ci liggéey bi incha allah. Xam naa duñu def noonu incha allah, dugg ci biir ànd ak Sëñ Xaadim ci liggéey bi. Bisimilah, na ma sama cameraman topp ñu dem. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon, ñoo ngi fii ci internat Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké li tahfid al Quran al Karim wa tarbiyat islamia, ci njiital Sëriñ Xaadim Touré mi nga xam ne yaakaar naa ku ne xam na ko ci dëkk bi, rawatina ci wàllum jàngale alquran. Mu yëngatu ci jàngale alquran, rawatina nag nekk koo xam ne tamit wëlbatikuwaat di liggéeyaatal sëñ daara yi, mooy lan bu bokkaat ci ñi nga xam ne dañuy toppatoo daara yi, mooy kuréel googu nga xam ne moom lañuy wax rabitatul madaris al quran al karim, rawatina ci Touba, rawatina quartier bi ñu nekk di Xaaliya Touba Soura. Tey nag moom lañ seet si incha allah, fas yéene waxtaan ak moom ci daara, rawatina nag li nga xam ne ñoom moom lañ jiitee muy rabita bi, yan doxin lañ ci doxe ak yan tamit yan tënku lañ ci tënkoo ngir dimbale daara yi. Xam naa duñ def incha allah ñu di def jox ko mu nuyoo, après ñu jox benn gone incha allah mu tijjil ñu barab bi, bu soobee Yàlla ñu tàbb ak moom ci liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulilahi waxda, aoudu billahi min ashaitan rajim. Alhamdulilahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaara, di leen dalal bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen delloo ab nuyoo si turu waa kuréelu Rafah TV, si mbokk yu baax yi ñu feggool, si ma ni Cheikh Basir Mbaye ak Sëñ Mortada ak mbokk ñu àndal yëpp. Ñu ngi leen di siyaara, Sëñ Mortada, ñu ngi leen di siyaara bu baax a baax, di leen delloo nuyoo, di leen dalal seen daara internat Cheikh Mahamadou Moustapha Mbacké, di leen wax dal leen ak jàmm insha allahu taala, fas yéene ànd yéen liggéey bi.
Macha allah, jërëjëf, jazakallahu xayran Sëñ Xaadim. Mbokk yi, ñoo ngi leen fàttali yéen seen émission bii di Kàddug Daara, ngeen koy am seen site bi Rafah TV. Tey ñu ñëwaat fii ci beneen daara, daara Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ñu def ko muy daara joo xam ne dañ ko def ngir mokkal alxuraan ak jàngale yar xale ci yarub lislaam. Ki fi nekk di Sëriñ Xaadim Touré, tey moom lañu àndal ci liggéey bi incha allah. Ni ñu ko daan defee rek, mbokk yi, ñu leen fàttali ngeen gën a topp émission bi di ko seetaan, ndaxte yaakaar naa loolu moo tax ñu xam ne yéen ñi bàyyi woon ci daara, li leen daara defal gërëm ngeen ko. Xam naa duñ def loolu incha allah, jox benn xale suñ benn xale ci xale yi, Mouhamadou Moustapha, mu tijji.
Bismillahi rrahmani rrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, wa min sharri xaasiqin iza waqab, wa min sharri naffazaati fil uqad, wa min sharri xaasidin iza xasad. Bismillahi rrahmani rrahim. Qul a'udhu bi rabbin naas, malikin naas, ilahin naas, min sharril waswaasil xannaas, allazi yuwaswisu fi sudurin naas, minal jinnati wan naas. Sadaqallahul azim.
Macha allah, njàng mi am na solo lool, tabaarakallah. Ku dégg ni muy jànge, macha allah, xam ne ne ñoo ngi sonn ci moom, te daal kazalika tamit mi ngi roy bu baax a baax ni ñu war a jàng alxuraan, mi ngi koy toppatoo.
Macha Allah, comme niñ la ko waxee rek, ñoo ngi fii ci daaray Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ci njiital Serigne Khadim. Serigne Khadim, yaakaar naa niñ xamee daara mu la, yaakaar naa fii nga xam ne daara yi fi la jaar, képp koo gis muy ab sëriñ jàngalekat, xam ne foofu la jaara daara jaar ak moom. Ñenn ñi daara dafa jaar ci ñoom bañ noppi, ñu wëlbatikuwaat la leen daara defaloon, ñu fas yéene koo delloowaat ci daara. Moom nag ci la bokk, muy doomi soxna dëkk ci dëkk bi, bokk ci ñi nga xam ne daanaka mën nañoo wax ne ñoo taxaw liggéey bi nga xam ne sëñ bi moom la bëggoon, te muy jàng alxuraan ak di ko jàngale. Yaakaar naa looloo taxoon sëñ bi sanc ci dëkkam bi. Macha Allah, mu nekk koo xam ne tamit kazaalika ku ci am pëstéef la, ku ko bëgg la. Li ñuy def nag mooy ànd ak moom ci liggéey bi, waxtaan ak moom. Xam naa sëñ Xaadim, ginnaaw bi nga nuyoo ba noppi, li ñu leen njëkk laaj mooy sëriñ Xaadim mooy kan ak lan moo la dugal ci jàngale, ba xam na ngaa jógee daara ji rek samp daara, wala da ngaa wëlbatikuwaat duggaat ci ñi la daan jàngal di jàngalewaat ci daara ji, dimbale ñi lay jàngaleel, wala da ngaa demaat feneen di jàngale?
Waaw, jërëjëf sëriñ Basiiru. Sëriñ Xaadim Touré day as ndongo la loo xam ne amul lenn loo xam ne sant na ko si jëmmam ji wala mu xool ko si jëmm ji lu tudd gi ñu ko tuddee sëñ Seexul Xadim. Loolu daal moom rek lan naw si suñu bopp, bu ko weesoo amul leneen. Di jëmm joo xam ne it tout tànk lan biñ matee dal jàng alxuraan, sunu wajur dañoo yóbbu si kër Sëriñ Ousseynou Gaye, mu ànd ak ñun yóbbu ñu si sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, jébbal ma ko maag sama rakk bu ñuy wax Mouhamad Touré. Sëriñ Abdul Xaadir it sama baay da ko joxoon noonu, jox ko ko nga xam ne moom mooy seet la ko sa sopp, moom moo ñu jëlaat joxaat ñu sëriñ Ousseynou ne leen dénk na leen, nga xam ne ñun daara ji ñu nekk ba jàng fa Alxuraan ba wattu ko, sëriñ Abdul Xaadir moo ñu fa yóbbu, moom sëriñ Touba. Keroog bi ñu fay teew moom tàllal ñu suñu loxo, kenn ku nekk mu toog loo xam sa bopp na dem leen jàngi Alxuraan, yebal ñu ñu dem fa. Ban fa demee it incha allahu taala yàlla dafa ñu tawfiq ñu jàng Alxuraan, jaar fi ñu ko war a jaar, muy jàng ko, tari ko, si beqi ko, bind kamil, nekkaat sa daara ja it xam ne fa lu mat 3 at ba am fa ñu fa wattoo suñu loxo, ñu doog ñu yeewi, ñu jóge fa ñëw suñu wayjur ay année 95, nekkaan sa daara jooja di jàngale si suñu kanam wayjur ba am fa lu mat 6 at, ñu ubbi daara internat bi nga xam ne boo seetloo bi ñu commencé si suñu wayjur ak léegi ren na si 20 at ñu jàngale alxuraan. Waaye bu dee la lan doon jàngale sa daara ja moom ëpp na 20 at, ndax jàngale na fa ab diir doo ko ñëw si daara ji suñu wayjur. Moo mel ni comme noonu rek la nga xam ne foofu lañ jaar. Bi ñu fi jógee it diirum ñu jàngale sa daara ji it, xam nga ñun suñu daara bu njëkk danaa ku jàng alxuraan ba noppi da ngay wëlbati ko toog di jàng alxuraan di jàngalewaat, maanaam ñu di la jàngal xam-xam. Kon ba tey xam-xam it foofu lañ ko doon jàngee, lu ëpp si téere yi ñu jot a jàng si daara jooju ñu doon jàngee foofu lañ ko xamloo ba noppi doog a génnaat incha allah.
Xaadim mas naa génn dëkk bi dem di jàng xam-xam comme ni yeneen dongo yi def, wala mosut a génn ci dëkk bi rek la xamee lim xam lépp?
Mosuma génn, donte bëggoon naa ko nag, ndax jamono bi ñuy jàng ku ñuy wax Souleymane Badiane mi ñuy dégg, ku jàmbaare si xam-xam, moom la sëriñ bi indi woon si wetam muy jàngale xam-xam. Am na ay mbokk si ay si mbokk si daara yu ma xam tey jii ñoo fa bokkoon di nekk di jàng xam-xam. Ñoom bi ñuy tàggoo di dem Mauritanie, man dem naa tàggu sama wajur na ko dama bëgg a dem Mauritanie jàngi xam-xam, ndax maa ngi ñoom ñoo tolloo woon di jàng ba ni ñu àggee di jàng téere yi ma maqaama yi yëpp. Bi ñu jàng téere yooyu, bi ñu fi jugee ñoom dem tàggoo, man damaa dem tàggu sama wajur. Sama wajur na ma su ma sañoon nga uuf daara ji te jàng xam-xam li nga war a xam nga di ko xam ba noppi yoral ma daara ji. Na ma boo ko defee de képp ku dem sa kaw bu kii doo ko ñee, te loolu mooy li ma la digal. Na ma nag xam-xam am na Tuubaa te su ma sañoon nga yem fi. Kon ndigal loolu moo ñu teewoon a dem Mauritanie. Am na mbokk yoo xam ne ñoo bokkoon yenn téere yu ñu daan tëraloo, ñoom dem nañ ba ñëw incha allah, te loolu moo ko waral.
Barakallah, macha allah. Comme ni nga ko waxee rek, xam naa ni nga ko waxee dégg nañ ko, muy nekk koo xam ne ni ma doon wax kon ci tàmbalikaay bi feeñ na ci moom, mooy lan doomi soxna la te jaarale nañ ko fi ñu war a jaarale ñëpp. Xam naa ba kuñ tuddee Serigne Touba doyatu ñu jël la joxaat la doomi Serigne Touba Serigne Abdou Khadir Mbacké, mu jël la joxaat la ab jàngalkat alxuraan karim, mu jàngal alxuraan, say waajur wëlbati ko tegaat la ci aw yoon.
Na la lépp loo bëgg ci xam-xam am na Tuubaa te mu lu wér. Di ñaanal Sëriñ Sidi, Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, sëñ borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te wéral ko, ba liggéey bii mu bëgg ne fi ak ay at ci kanam kenn du jéggaane dara, bëgg borom xam-xam fi nekk lépp liñ xam ñu jàngale ko. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàlla na ko fi gën a yàggal te wéral ko, ba liggéey bi mu bëgg mu àggale ko ni mu ko soobee. Macha Allah, kon loolu di wax ju wér joo xam ne bépp xam-xam bu nit ñi bëgg a jàng rek am na fi. Te xam naa te ni mu ko waxee, waajur mi ko téye woon ci dëkk bi ne macha Allah, lépp lu boo toogee fi, lépp lu say morom wuti, boo ñëwee incha Allah doo leen ñëwee, te loolu wér na. Wax dëgg Yàlla, am waajur woo xam ne tegu na ci yoon, bëgg la lu baax, teg nekk ci alxuraan, teg la fa, bu la tegee yaakaar naa boo féete woon jàngale donc te jàng woo xam-xam, yaakaar naa doo mujj ñee sam benn morom, rawatina nag ba nga sàkkoo xam-xam boole ci wëlbatikuwaat di jàngale ba tey jii mu jural li macha Allah. Di ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala yàlla na fi gën a yàggal sa waajur woowu, taxawu leen yéen tamit ci daara ji ba liggéey bi fi ngeen bëgg mu àgg fa, yàlla na ko fi Yàlla àggal. Waaw, Sëñ Xaadim, léegi ginnaaw bi nga sa nekkee sa daara waajur ba noppi, ana lan moo tax toogoo ca daara ji jàngale waaye nga wëlbatikuwaat tijji sa daara bopp, lu tax loolu?
Waaw, ginnaaw bi ma sante ki nga xam ne ma doon jàngal alxuraan di Sëriñ Ousseynou Gaye, di ku baax, di ku jàmbaare, di ku man alxuraan, te nangoon a sonn si ñun lool nag, ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu guddal fanam. Waaye biñ jàngee ba noppi, si sant gu ñu doon sant foofu ak ngërëm gu ñu ngërëm, wax na suñu wajur sax àgg si buñ fekkee bëgg nañoo def ni wane yi tukki def, mu am kum ñu booleel pour kooko jàppale ñu dem tukki, dem France. Mu àgg na foofu moom ak yéenam ju mag. Waaw, waaye nag dañoo tànn loo rek nag, ginnaaw bu ñu jàngaloo dañoo tànn loo rek. Àggoon na si it nag, ndax moom day sama xaritu wajur, moo tax yéen ji kawe woon lool, ndax dama man maa ko gënaloon ay doomam sax. Léegi nag bi nga xamee ne def na noonu it, ginnaaw bi am na sama ay mbokk yoo xam ne dañuy yëngu si wàllu commerce yi. Ñoom it jamono booba am na ay benet yu ma soxla woon ngir ma nekk leen si barab di jënd ak jaay. Waaye sunu wajur wi nga xam ne si mooy Sëriñ Saliou Touré, ñaan suñu borom moom it yàggal ko fi, moom mu wax ne yooyu ngay xool yëpp yow lan moo de sa jubluwaay, ndax moom gis na ne jënd ak jaay dagan na, tukki it ba tey baax na, waaye nag jàngale alxuraan. Man ma ne ko man de loo ma tànnal rek. Mu tànnal ñu jàngale alxuraan, mu tànnal ñu la gën si ñun te gënal ñu. Waaw, mu ne ma damaa gis ne jamono bi ñu toll bari na lu nit di yëngu di liggéey, sàmmaale sa diine wala ngoram dana jafe, te téere bi képp ku si xëy ak gont dana yóbbaale sa am-amu àdduna ak alaxira, ba noppi da nga sàmm sa diine. Dama kon fare woo ko, loola moo ñuy dugal si alxuraan. Taxul nag ñu génn fi dem jota benn barab bu ñu jëlagul ñuy jàngale, waaye ñu dañoo génne foofa rek ubbi suñu daara bopp, yëg ne kat kon suñu wajur wi ak kan doon jàngale alxuraan am na yu ñu dénk. Ah xanaa bu ñu ubbee suñu daara bopp nekk sa rek, yaakaar naa lépp dañ ñëw, te loolu it gis nañ ko, ndax ñun tout tànk lan, daanaka duñ mag, waaye am na ñun jàngal alxuraan ban mokkal ko, ñoom it ubbi daara jàngal ay xale, ñoom it ñu mokkal ba sosol ñu daayira boo xam ne li ëpp si daara ji si bëree bëri ñoom ñu si jàpp. Te loola teel gun sa teel a tabbi ak dem gun sa demal suñu bopp ak ndimbal su wajur yi am ak kilifa gi ñu doon jàngal alxuraan, loola moo sa feeñ. Kon daal tànn gi ñu ko tànn, ñoo ko tànnal suñu bopp ginnaaw bi ñu si joxee ndigal, te jàppe ko muy suñu yëngu, suñu dal, suñu lépp rek, ñoo si tànnal suñu bopp.
Alhamdulilah, tabaarakallah, macha Allah. Comme ni nga waxee rek, daara ji bi nga ko tijjee, da nga koo tijjee mu nekk daara comme niñ ko xamee woon, comme daara cosaan, mooy leen gone yi dañuy jàng, bu wàcc jotee ñu dem wuti ay ndey daara ñu leen tubbal añ ak reer, wala da nga leen a yor ñuy féete ci daara ji internet wu, waaw, wala ak góor ak góor ak dong lay jël, wala góor ak jigéen ñëpp lay jël daara ji?
Ah kay, daara ji ni ma ko mën a misaale, dafa boole daara yëpp. Dafa am comme daara cosaan am na fi, daara externe mi dem jàng ñibbi am na fi, ay góor dañ fiy jànge, ay jigéen dañ fiy jànge, internet am na fi. Ba tey ñi nga xam ne dañuy yendu it, bu ngoon jotee ñu dem seen kër, am na fi externe. Ma waaye loolu xaw na wuteeg externe bi, mooy ñoom dañuy am na si ñooñ sax dañuy fi yendu, ñu leen indil ay xéewal, te bokkul na internat yi. Waaye loolu lépp nag li ko sosoon, dañoo defoon internat. Internat bi ñu ko defee it, tur la wi, tur wi moo nekk si kaw, maanaam muy ñuy jàng di toog te duñ génn, ñu yoral leen seen lépp, loolu rek la ñuy tuddee internat bi. Waaye nag bu fekkente ne jëmmi doxinu daara ji muy liggéey bi, kon moom da nga yëg ne nin ko baaxoo jàngale si daara yi si démb, noonu la daara ji di jànge. Mooy dañuy jàng alxuraan, jàng ko, tari ko, beqi ko, bind kaamil. Moom la yooyu, loolu moom moo fi am. Ñaare ba it duñ àppal kenn na ko it diir sangam lay commencé, Dir sàngam lay yem. Maanaam jëmmi internat bi daal, lu ko fi indi mooy danañ tee xale yi ñu toog, ñu yar leen yarub diine, jàng leen alxuraan, duñ génn, seen dund ak seen lépp nekk si biir daara ji. Waaye nag lenn ni loo xam ne si day indi benn modernisme boo xam ne si day indi leneen loo xam ne bokkut ak yarub mag ña wala yar bin fi bin jànge woon ñun, loolu moom amul si daara ji. Kon daal daara ji am na jeneen daara nag joo xam ne moom it internat la, moom boolewut externe, moom internat rek la. Moom mi incha Allah si kanam yaakaar naa dañ fay àgg ñu gis ko. Fii moom waa koñ bi dañ fi faral di jàng si, góor ñi dañ jàng si, jigéen ñi dañ jàng si. Waaye it am na ñeneen ñoo xam ne doon resté si biir daara ji, nekk ay internat. Waaye am si ñoo xam ne dañoo jaayante ak suñu borom, yor leen si daara ji, duñ fay, duñ def dara, nan dañ leen yóbbaale rek ngir suñu borom, ñuy jàng alxuraan di ko wat. Loolu am na si biir, ab lim la si biir. Kon loolu mi si biir.
Macha Allah. Waaw, macha Allah. Dégg nga, comme ni ko Sëñ Xaadim waxee, kon leer na. Kon ginnaaw bi nga xam ne dégg na daara ji kon dafa boole daanaka mën nañoo wax xeetu méthode yi nga xam ne moom lañ xam ci daara yëpp, muy internat am na fi gone yoo xam ne dañ fi féetee, waaye ñëpp daanaka dañ fi lañ féete. Waaye ñeneen ñi moom dañ leen mooy ñi nga xam ne seen waajur day joxe addee comme ni ñu leen ko laajee. Ñeneen ñi mooy ñi nga xam ne seen waajur dafa néew doole, waaye teewul daara ji da leen a téye, di leen dundal. Waaye ñëpp nag ñoo yem benn jàngale bi ñu leen jàngal, dañ leen jàngal ba mokkal alxuraan. Waaye nag daara ji moom ni mu waxee du amut benn charte boo xam ne danañ wax ne nit ki bu fi amee nangami at mokkal. Dañuy bàyyi kenn ku ne xel mi ko Yàlla jox rek, bu ko mënee mokkal ci 2 at ñu jàngal ko ci, bu ko mënee mokkal ci 3 at ñu jàngal ko ci, bu ko mënee mokkal ci 4 at ñu jàngal. Loolu tamit ak maandu lay wane tamit kadaalika, macha Allah. Dañuy wax ne bokk na ci maandu jàngale nga bañ a yemalee gone yi. Waaw, ndaxte am yaakaar naa boo defee 3 at mën naa am na gone goo xam ne 2 at mënoon na ci mokkal alxuraan. Boo defee 4 at am na gone goo xam ne 3 at mënoon na ci mokkal alxuraan. Te yaakaar naa loolu tamit kadaalika dana jur ab sooxe ci liggéey bi. Macha Allah, mbokk yi, kon ni ngeen ko gisee, ñoo ngi ànd ak Serigne Khadim Touré fii ci internat Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké fii ci Soura. Te ni ko waxee, dégg nga ko waxee, dégg nga ko, ñaari daara la, daara ji ak beneen daara. Te moom tamit xam ngeen ko, macha Allah, comme ni mu waxee ñaari daara yi tamit kadaalika mën nañoo wax ne moom tamit ñaari liggéey la yor ci dëkk bi, nekk ci koo xam ne ab sëñ daara di jàngal alxuraan ba pare féetewaat ci xaaliya bi nga xam ne rabita bi nga xam ne moo lënkale daara yëpp boole leen ci, rawatina mu nekk ci faron bi di xaaliya Touba Soura. Xam naa loolu tamit kadaalika dana nekk suñu waxtaan boo xam ne danañ ci ànd ak moom ci biir, incha Allah. Sëñ Xaadim, léegi comme ni nga ko waxee dégg nañ ko, léegi gone yi nga xam ne bu ñëwee ci daara yi, gone yi yan charte ngeen di teg xale bi bu ñëwee ci daara ji? Da ngeen gone gi day ñëw rek àndaal ñëw noonu rek ne mu jógee seen kër ñëw dugg ak yéreem, wala dafa am bagage yoo xam ne moom lay indaale ci daara ji buy ñëw?
Waaw, sart yi dafa am yoo xam ne si day rot si xale bi, am yoo xam ne daara ji moo koy seq ak xale bi, am si boo xam ne si wàllu njàng mi lay doon. Bu dee xale bi la, waajur bi dañ koy wax ne ko balaa muy mën a ñëw si daara ji day am 6 at, mu nekk koo xam ne day mënal boppam. Ndax am na xale yoo xam ne bu ñu fi ñëwee duñ mën a laab maam seen bopp. Loolu boobaa du kii, moo tax sart la si xale bi am 6 at. Beneen bi doole ko mooy sart la si buy ñëw mu indaale lu mel ni gaal gu mu def yére ak lu mel ni ay mat la boo xam ne si lay tëdd. Loolu moom sart xale bi la, mun see ñàkk. Bu accès dañ ko laaj maam xale bi ban tawat la amee, boo xam bu mu sooxaale la, boo xam danañ ko mën a traité ànd ak moom si daara ji wala déet. Yooyu yëpp dañ ko laaj si wàllu xale bi, si wàllu tënk rek. Su fekkente ne agsi na fi it, danañ ko teg si ay sart yu wane ne lii la daara ji bëgg si moom, muy yar bi ak ñàkk a génn gi ak nangoo jàng gi ak it fi ñu la yem loo nga di fi yem. Tegal ko yu bëree bëri yoo xam ne dañ ko xamal ne ko lii la daara ji bëgg, nii la daara ji bañee. Bu ko defee it si biir loolu daara ji ku ne xam na ko, dañuy jàng alxuraan, waaye nag alxames ak ajuma it dañuy durus xasida, di yëkkati xasida yi, même sikkar kalimatu laa ilaha illallah dañ ko yëkkati bu baax. Ñoom ñëpp ñi nga xam ne si àggagun si mën a jàng xasida yi, ñoom dañuy kuréel di jàng di sikkar. Ñi nga xam ne fer na ji mën a jàng xasida, ñoom dañuy durus alxames ji ak ajuma ji. Waaye nag bu ko weesoo nag, samedi ba àllarba moom alxuraan rek lañ fiy jàng. Loolu it da dox si biir. Bu dee si njàngin wi it, ñun danañ jàng maam wars lañ fi jàng ak xas. Am na si ñoo xam ne si dañuy ñëw, wars bi nag moo gën a yaatu si biir daara ji. Waaye lenn xale lenn yenn saa yi xale jóge si barab doon jàng xafs, bu ñëwee duñ ko orienté si wars bi, dañ koy continuer ak moom noonu ak yeneen xale yi nga xam ne si loolu moo tax ñu ànd ak ñoom si wàllu woowu. Bu dee si jàngalekat yi it, am nañ sart yu ñu sartante ak ñoom si wàllu njàngin mi. Duñ leen bàyyi rek ñuy jàngale seen coobare, waaye dañ leen topp si kenn ku ne classe gi muy jàngale. Daanaka doo am ña ay bis yoo xam da ngay jàll di dem te li ngay jàngale moo xam bind yi la wala nafar yi la, wala mi ngi mokkal wala mokkalut, mi ngi manqué wala manqué, tawat na wala tawatut. Yooyu yëpp dañ koy topp jàngalekat bi, mu duñu si jox ay résultats, duñu si jox ay maanaam fu xale bi toll. Su ko defee loolu moo ñu permettre bu mënta dem si classe yëpp du fa toog it, maanaam classe gu nekk la fay xew dañ ko xam.
Ba loolu moo ñuy dimbale xale yi man di jàng alxuraan, di ko tari tari bu mucc ayib, di ko mën di beqi, di ko mën di bind, ba noppi jàngalekat yi di mën di jàngale na mu waree. Ñun suñ jëm bopp it ñu feete ñu foo xam ne it lañ sa bëgg dañ ko am. Kon daal daara ji moom noonu rek lay doxee. Xale bi, xale bu mu si mën doon noonu rek lay kii wax sart yooyu. Du tee nag am na sart yoo xam dañ ko bind si kayit. Baana bi ñëwee dañ ko ñu jox ko ko, jébbal ko ko mu xam. Am sart yi nga xam ne gone yi dañ ko war a jëfe si biir daara ji. Ndax daara ji internat bi, comme ni ma la waxoon léegi, duñ bàyyi xale bi rek mu ne internat la, kenn du ma def loo dara, damay nekk noonu moom sama bopp. Ñun fii dañ lay baleloo sax léeg-léeg, léeg-léeg ñu raxas loo leen sa wanag wa, léeg-léeg ñu def loo leen nangam nangam, di leen tarbiya waale si biir daara ji, bañ leen bàyyi ñuy ker noonu.
Macha Allah, barakallahu fiik Sëñ Xaadim. Ni ko waxee leer na, dégg ngeen jaarwaay yi nga xam ne daara ji fi lay jaar ak donga bi, ba yëg ne mokkal na, ñu beqiloo ko, ba yëg ne mën naa bind, ñu bindloo ko kaamil ba mu àgg. Macha Allah, dégg nga ko yooyu yëpp ni wax ba junj ne sax ne léegi sax daanaka macha Allah, comme ni nga xam ne sëñ bi noonu la koy defee, nga xam ne képp koo xam ne am nga gone gu mokkal alxuraan ci dëkk bi, nga bëgg a wax ne mokkal na, nga bëgg ab shahada buy wane ne mokkal alxuraan, Sëñ Muntaxa teg na yoon woo xam ne ñoo xam ne daanaka dañ leen di boole xale yi ñu leen di déglu, bu ñu leen dégloo bañ mokkal alxuraan ñu bindoo leen, ñu jox leen ay shahada yoo xam ne ci turu sëñ bi lañ leen ko jox, benn bi sëñ bi jox leen ko wala ndawam jox leen ko, ñu koy def ci màggalu Tuubaa gi macha Allah. Xam naa loolu tamit macha Allah xaw naa cofaale tamit ci suñu deuxième partie bi, partie bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee. Suñ comme ni nga ko junjee, kaamil yi nga wax ne gone dañ koy bind fii ak mbeq mi, est-ce que mën nañ ci am dara loo xam ne mën nañ koo wane pour xale yi beqi, kenn ku fi beqi wala dara lu mel ne alluwo wala alkii wala bind bi? Waaw.
Mën nga indi boobu noonu, waaw.
Waaw, bismillah. Kaamil yi nga xam ne gone yi dañuy bind kaamil, nga xam ne léegi tegle lépp ay kaamil la yoo xam ne gone yaa ngi koy bind. Macha Allah. Tabarakallah. Waaw. Si Mortala. Allahu akbar. Si Mortala, Mortala jëlal ma mbind mi, mbind mi de moom lu ñuy wax tooy na wala wow na la ñuy wax. Tabarakallah, macha Allah.
Loo si wax rek mat a seede.
Ah, laa ilaha illallah. Est-ce que macha Allah.
Juróomi kaamil la.
Yee tamit kaamil yi tamit dañ ko bind.
Juróomi kaamil la, bu fekkee ñaari yi juróom-ñaari kaamil.
Macha Allah. Si Mortala, jëlal ma sama kaamil yi tamit ñu gis ko bu baax. Mbind mi tamit rafet na lool de moom. Macha Allah, jëlal ma li.
Jamono yi fii nekk. Yaakaar naa juróom benn am na si moom it jox nañ ko ñun, xam nga dañu baaxoo mooy képp ku fi àggal kaamil. Kaamil booba du yow yaa koy jël di yóbbu. Ki fi nekk Sëriñ Tuubaa rek lañ koy jox. Boo defaatee sa ñaareelu kaamil nag, sañ nga ko jox say mbokk. Waaw, noonu lay demee. Su ko defee nag léegi, jamono ñu fi toogal Sëriñ Tuubaa ñëpp te fekkante fekk daara ji, yóbbu nañ fa kaamil, jébbal nañ ko. Sëñ Sidi Muxtaar kaamil yi ñu ko njëkk a jox, bi muy doo ko toog, sëñ fa njëkk jox kaamil, ñun si lañ bokk. Maa ngi fàttali ko juróom benn kaamil yi ñu fa yóbbu, jébbal ko ko. Mu xool kaamil yi, am fa mbégte, yóbbu ñu si néegu boppam ba. Nga xam man ak moom rek la ak sëñ Seex ak Seex Njaay. Mu xam le ne kaamil yi xolam da see sedd. Daal di tout tànk yi nga xam ñoo bindoon kaamil yi keroog. Dane Seex, mu ne Mbàkke, mu ne ko kaamil bu nekk nag ma joxal tout tànk boobu xarafi Tuubaa si ay junni. Muy 28 000. Kaamil bu nekk joxal ma ko tout tànk booba. Keroog 28 000 lañ wàññi ba mu juróom benn. Xale bu nekk ñu jox la benn. Sama wajur la àndaloon, xam nga mag ñi rek, mu daan ne mu dajalewaat xaalis bi daal di joxaat sëñ bi ne ko jox nañ ko addiyee Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi delluwaat ko ne ko damaa bëgg ñu gën see góorgóorlu. Damaa bëgg ñu gën see góorgóorlu, nan ko jël te fasal ma, waaw. Loola nag moo indeeti lii nga xam ne léegi ñun continuer rek. Saa yoo xamee ne noppi nan, amuñu dara suñu bopp. Comme daara ji daara Sëriñ Tuubaa la. Fi noppi rek ñu jox ko waa Sëriñ Tuubaa. Waaw, loolu.
Macha Allah, barakallahu fiik. Mbind mi de macha Allah rafet na lool. Xam naa bisimilah ñu di kiiyaat ko, waaw. Tabarakallah. Si Mortala, yaakaar naa ne mbind mi ku ko xool yaakaar naa xam ne ñu bind lii bindantuwuñ, jàngantuwuñ. Yaakaar naa kon li mu wax ci daara ji kon feeñ na. Xale bi yaakaar naa yoon wi wax ne yëpp fa la ñuy jaarale xale bi, bu fa jaaree ba noppi war naa man lii. Waaw, macha Allah, war na koo man. Te gis nga mbind mi macha Allah rafet na, kadalika wér na boole ci. Tabarakallah, te tegu ni ci aw yoon. Yaakaar naa xaraf boo xam ne da ngay dem ci alxuraan fekk ko fa te jëm fi doo ko fekk du ci am. Damaa jëlee nag ab baat. Kon loolu day wane ne mbind mi macha Allah. Kon Sëñ Xaadim, yaakaar naa loolu mooy suñu partie bu njëkk ci daara ji. Ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm ci yitte jeeg safoo ji nga safoo daanaka liggéey bi ba tax nga toog jël sa temps bu bari ngir mën a waxtaan ak ñun. Waaye nag lépp li ko waral mooy da nga ko def comme daara. Wax dëgg Yàlla, yitte ji nga am ci daara lii rek moo koy wane. Macha Allah, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla gën a jëmale kanam barab yi, gën laa taxaw, gën laa dëgëral.
Yàggal fi sa waajur yi nga xam ne ñoo la teete ba nga mën lii. Ni ñaan Yàlla sama borom subhanahu wa taala, sëriñ si Muntaxa Bachir mi nga xam ne moo fi nekk, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, barke Cheikhul Khadim, ba liggéey bii nga xam ne moom la naal fas yéene ko liggéey Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko àggale te am ci lu kawe njortam. Mbokk yi, di leen jox dig daje incha Allah ba beneen yoon. Di leen fàttali ne yéen seen site bi di Rafah TV, seen émission bi di Kaddu Daara, ngeen ci ànd ak seen xarit, seen mbokk Mouhamadou Bachir Mbaye, Daara Alimul Xabiir. Di leen jox dig daje ci yeneen yoon. Dee leen seetaan tey topp bu baax a baax te ngeen jàpp ci liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت.